Hi guys, yaa xayti Moulana. Ah yow booy, yaa dem daal nga ne dangaa woo Malick Naar pour mu may la oto. Booy nag yaa garaaw nag. Man lu ma gën a metti ci xale yi mooy bëgg xaalis gi ñu bëgg xaalis, bëgg vie facile, bëgg vie luxe. Gis nga vie luxe, ku ko bëgg da ngay tuj toj sa xutu xata gi liggéey rek. Yow yaa xayti Moulana, bëgg vie bu noble te yow nangu woo liggéey, fan nga ko teg? Ah nga dem naan kan pour na la jëndal oto ba pare. Li ma gën a metti mooy détruire bi nga détruire mère bi. Mère bi moom pour moom jëkkër la yoroon, ndekete mère baa ngi yor luuq njuur, sàcc, bandi, gajangeer, woyu, duulkat, fen. Yaa mën a duul kay. Mère bi moom bañ ko waxee wax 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 mu gëm. Merci beaucoup, allez, au revoir. Gëm gumba taxlu. Waaye gis nga ku ci bàyyiwul fekk muus di ànd ak moom nit dangay ku la matul nawle nu mu lay mëtee sa gaynde, ku la matul nawle nan la lay mëtee gaynde? Ah xale bi dem nag di duuli pran naan waaw moom c'est que c'est-à-dire tu sais ah ŋàppati ngoo looli lépp ci lan pour ñu jëndal la oto. Gis nga oto ak kër, ku ko bëgg da ngay liggéey. Toj leen seen xutu xata yi, dem leen liggéeyi. Ku liggéey am, ku liggéeyul doo am dara. Caaxaan, wuruj ak njuuj njaaj mayewul dara ci àddina. Da ngeen a gis ku wuruj njuuj njaaj ba tabax kër. Boo tabaxee kër sax di nga ko tojaat. Foo jonkoon duul fa nag sa duul yi di nga ko anaat ànd ak moom. Mère bi nag bu doon maay moom rek ma jàppa ci Yàlla rek te bàyyi la nag, ndax fi mu nekk nii yaa ngi koy déstabiliser, di ko dégrainer. Te elle a été une grande dame, comme ni ko Ngoone waxee. Mère bi une grande dame la woon, kenn xamu ko woon ci lu ñàkk fayda. Waaye fi mu nekk nii nit ñi dañu dem ba jéppi ko ndax yow. Te yow nag ndekete yow yaa topp sax mère bi, waaye mère bi topp la. Yow yaa topp mère bi de. Xam nga nit ñi dañ doon naan mère libéré, libéréel booy bi, waaye fi mu nekk nii booy libéréel mère bi lañ lay wax. Man xaw ma lu tax yenn góor yi mën a duul, mën a sos, mën a tey nu mu leen arrangé lañ koy wax rek pour am. Waaye fii ay duul tabaxu fi kër, takku fi jabar, bu ko fi takkee tam dina ko tekkiwaat. Booy dellul sa pooju nday nga taaba taaba ji. Sénégal boo taaba taabawul doo am. Ay duul taxul nit am. Ngay wuru jakko njuuj njaaj. Xanaa xamoon foo jaar duul fa nit jaaraat fa rek wax wax fa dëgg ga. Ay duul taxul kenn am. Yoo xam nga ne boo woowee Malick Naar, Malick Naar dina woo Kaliphone. Bàyyi leen nit ñi nekk Europe ngeen di leen woo, di leen di sox seen soxla. Nit ñu yoruñu duuli mbaam, dañuy suturlu. Europe metti na metti goo xam ne sedd na, amul jàmm santeeg maslaa gi ngeen am ni toog naan ataaya waxtaan naaj amu fa, dafa metti. Balaa ñu lay may seen ab xaalis lu leer moo tax ñu la koy may. Yow nga dugg ci mère bi, nee nga intérêt moo taxoon nga dugg ci. Ba pare li ma gën a metti, xale ba ñu ne moom moo woote ba pare Kaliphone teg audio ya mu ne du moom. Yow kay dangaa duul ba takk ba am doom ak xale bu jigéen ba, nga duul ba takk mère ba, waaye di nga duulaat xam naa ba génn ci dem di naqi jiwaat keneen. Gëm leen seen bopp, dem leen liggéey. Lu la liggéey mayul ci àddina, ay wuru jakki njuuj njaaj du la ko may. Nga toog rek di duuli paraan, toog rek di wax naka sudul noonu, di détruire koo xamante ne yaayu jàmbur la. Mère bi jàpp ne yow danga koo bëgg, di pastelu, di maquillé wu, def raw xeeram. Ñuy wax mère bi mësta sol robe, mësta sol jupe, nga solloo ko mini, solloo ko short, solloo ko crop top, te Yàlla xam na ne loolu du ay yëfam, waaye bëggoon la rek, yaakaar ne yow da nga koo bëgg, ndekete yow bëggoo ko. Mère, dellul sa kol ga nga nekkee woon, demal nga def sa muuraay bu sell ba, liggéey sa liggéey, jàppa sa njàmbur. Mën naa am sax Modou Fall ñëw takka la, ah ndax moom mi ngi wut ñaareel. Mën naa am mu takka la te yéen ñaar mën ngeen a méngoo, ndax bu fekkee yaa ko mag sax moom kilifa la ci jëmm. Waaye xale bu am 24 ans fa tegul ci nen, koo xam ne 2000 la juddu, 2000, 24 ans, je pense que 2000 la, nga ñëw ne da nga sëy ak moom. Mère, mère, bàyyil xale bi mu dem, yaa ngi yàq sa carrière. Ndax fi mu nekk nii ñi nga doon seetal ñu gëm la, kenn gëmatu la ci, ndax xale bi lan moo ko jar? Te maa ngi gis Kaliphone génn naan mère bi amul xaalis ak am na ku mu ameel ca États-Unis. Xam nga ñoom bu dara ñëwee nii dañ ciy yokk nii ni mën na am sax da caa yokk noonu taaw yi, waaye yaa ko teg sa bopp tamit. Mère, looy def ci xale 24 ans, ah yor téeméeri attaque yi nangam di génn ak xale bu am 24 ans? Xam nga ne kay intérêt ko fa tey. Bu demee nag bu gisul intérêt ba, ah waa mais day wuruj njuuj njaaj rek, xool ku ko ci mën a génnee.
Mu naan Malick Naar waaw, dama gis ku kii sa kii ba, dama gis ku dugal sa numéro, ku ŋàppati, ku ŋóolooli ba pare di duul. Lu ma gën a metti ci xale yi, dañuy fen di gëm seeni fen. Dem leen liggéey. Tàndarma sax boo ko jaayee am xaalis. Nga liggéey jaay gerte caaf, gerte caaf gii ngeen di bañ a jaay ak banaana yeeg pom yi, moom la pël Fuuta yi di jaay, di yor xaalis bu weex tàll di ko yóbbu seen dëkk. Yéen ngeen ne du ngeen liggéey loolu. Jaay këriñ ku ko def am xaalis. Na doon la, na doon lu leew rek. Jaay këriñ, jaay gerte, jaay banaana, jaay pom, ku ko def am xaalis. Waaye yéen da ngeen ne yéen buggu leen loolu, toog rek muy dox. Nooyal tëdd ci bu weex tàll di ko yóbbu seen dëkk. Yéen ngeen ne du ngeen liggéey loolu. Jaay këriñ ku ko def am xaalis. Na doon la, na doon lu leew rek. Jaay këriñ, jaay gerte, jaay banaana, jaay pom, ku ko def am xaalis. Waaye yéen da ngeen ne yéen buggu leen loolu, toog rek muy dox. Nooyal tëdd ci kilim, naan sa ndox bu sedd, lekk sa lu neex, ah, ba pare xale bi naan mère bi mësta tëdd ak moom, ah, bu ko soxla woon. Xam nga loolu ay duul la. Yow mère bi dina la takk, ngeen nekk seen biir kër te du tëdd ak yow. Xam nga loolu ay fen la, ah, ay fen tabaxul kër. Booy dellul sa kër ndey ak sa kër baay. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci ñan ñi nga xamante ne nag fu ñu taseeg seen jëkkër yi rek ñëw ci internet bi taal live bu ñu topp ci 2000 at bu bees bi. Ngir Yàlla li lay war a sol, ku ci amati problème yaag sa jëkkër, dellul sa kër ndey nga diisoo koog moom. Sa baay a ngi dund, sa ndey di dund, ñu régler problème bi. Waaye yow da ngay tas ak nit, ngeen am njaboot, ah, nga bëgg a ñëw ca internet ba di ko fa déstabiliser. Léegi yow bu xale yi màggee gis loolu, nan lañ lay respecté? Nan la ñuy bëggee seen papa? Mais dañuy détester parents yi. Ku ci divorcé ti, ngir Yàlla li lay war a sol, maa leen ko ñaan ci njekk. Ku ci divorcé ti, na nga dem diis ko sa ndey ak sa baay ñu régler ko. Loolu bu mu ñu topp ci at mu bees mi. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon nag dama ko bëgg ba dama bëgg fi mu nekk nii moo ko buu la ñu daal di sëy, ndax nee naa la gis nga nit da ngay ànd ak ki la bëgg. Bu bëgg na la, yërëm na la, fu ngeen jëm yéen ay ànd, bul déglu waxu nit ñi. Bu fekkee daf laa bëgg, sëyal ak moom, dara nekku ci. Bokku leen ndey ak baay, bokku leen ndey ak baay, te xam naa boo ko magee sax la nga ko magee bëriwul. Bu fekkee yaa ko mag, at yaa nga ko magee bëriwul. Te nit booy ànd ak nit da ngay ànd ak ki nga xamante ne am na yërmande ci yow, bëgg na la te Yàlla tax. Góor ñi bëggatuñu te Yàlla tax. Góor ñi dañuy xool jigéen ju am situation ñu ànd ak moom. Àndatuñoo ku yorul de, àndatuñoo xale yu tilim yi salte xasaw. Te yow comme fuu la xaw ma bu fuu bëgg na la, yërëm na la, mu ngi lay jàppale, yàgg na ak yow, xam na sa situation, antan na say caprice, mais àndal ak moom. Fu antan na say caprice, yow da ngaa bëri caprice, bëri jalti jalti, bëri histoire, mën na defante. Fuu rek moo la antan. Man de ànd naa ci sëy boobu bu fekkee dafa nar a am. Waaye xale yi ma gis, ku yor la ñuy wut, ku leen génnee ci situation, ku leen jox oto ñuy dawal, ku leen jox compte bancaire, fu ñu soxlaa dem tibb la ñuy wër. Demal nga ànd ak fu bëgg na la, yërëm na la, yàgg na ak yow, xam na fuy metti ci yow, mu mën la kaa fajal. Waaye yow góor ñi nga xam ne tekkiwuñu dara, góor ñi tekkiwuñu dara, dañuy ñëw xool ku yor xaalis ñu ànd ak yow dugg di la roppat ndànk. Ah, te yaakaar naa ne yow sa jëkkër ji li mu roppat ci yow rek doy na. Ah, waxoo ñu ko waaye xam nañ ko di. Sa jëkkër ji li mu la roppat rek doy na. Demal ànd ak fuum yi, bëgg na la, yërëm na la. Nee naa la décembre baa ngi ñëw, 31 baa ngi ñëw, ngeen def ndànk yéen xale yi ngeen xamante ne encore une fois da ngeen di dem di louer ay oto wala ngeen nekk ci tali bi ak seen moto yi. Tali bi du foo, da ngay daanu sàppoora lay jël si. Bëgg leen seen bopp te yërëm seen bopp, yërëm seen ndey yi. Da ngeen di louer oto, seen ndey yi du yëg, seen baay yi du yëg. Ngeen louer oto nekk ci tali bi. Tali bi nag du foo, ku ci daanu sàppooro lay jël si. Jakarta yi saa yoo daanoo da ngay dee, ndax mooy sa yaay, sa yow sa carcasse mooy sa protège. Def leen ndànk, fête benn fan la, benn fan la ci at bi, benn weer la ci at bi. Lu ngeen di daw bay daanu, di louer ay oto ak di sàcc ay oto jàmbur, ñee di dem di def naka sudul noonu, pour lan? Fête di benn fan, respecté leen seen ndey te ngeen yërëm leen. Seen ndey sonn nañ de, sonn nañu, jaaxle nañ ci yéen parce que da ngeen a dëgër bopp. Xale yi dama xamul li ñuy lekk la xaw ma, mais dëgër nañu bopp.
Te duñu dégg. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Xoola ma ni mu jantalee, moo rafet sourire kaay, moo kan masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan. Xoola, ñu ngi am ay date yu xeere yu ñu war a jouer. Te xoola non waali nag sa son boobu noonu, Mariama Diallo boobu noonu, oho non, son baa ngi toj àddina. Moom lu mu génnee day neex. Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar chéri soxna ay dara Karara. Nee naa la yaayu mu baayu moomi, baayu Ndeela, baayu Mouhamed, waaye baayu jaaga mu ndaw, chéri soxna ay dara Karara. Yow loo woy a gën loo woyul, àddina yëpp a ngi lay xaar. Nee naa la nag man moom dama ko bëgg a jël rek indi ko ci lagin bi rek. Bu ko defee rek ñu daal di def concert bu rëy. Bu ma neexee sax ma ne décembre, ma ne 31 décembre fii lay tëgg. Ngeen daal di ñëw rek, sound system bi ñu war a am fii moo koy woy, ngeen daal di ñëw. Comme léegi ay duul a xew, ku nekk da ngay duul di defar sa programme. Ma duul man tamit. Maria Sina war a ñëw fii décembre daal di ñuy woyal. Kon de sonn nañu, jaaxle nañ ci yéen parce que da ngeen a dëgër bopp. Xale yi dama xamul li ñuy lekk la xaw ma, mais dëgër nañu bopp te duñu dégg. Nee naa la bu ma jugee foofu damay ñëw ci kan? Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar sa Kings of gaynde gi. Xoola ma ni mu jantalee, moo rafet sourire kaay, moo kan masirey sa jëy Fatim Penda ak Mañaan. Xoola, ñu ngi am ay date yu xeere yu ñu war a jouer. Te xoola non waali nag sa son boobu noonu, Mariama Diallo boobu noonu, oho non, son baa ngi toj àddina. Moom lu mu génnee day neex. Maria Sin may sa biige, Maria Sin Mar chéri soxna ay dara Karara. Nee naa la yaayu mu baayu moomi, baayu Ndeela, baayu Mouhamed, waaye baayu jaaga mu ndaw, chéri soxna ay dara Karara. Yow loo woy a gën loo woyul, àddina yëpp a ngi lay xaar. Nee naa la nag man moom dama ko bëgg a jël rek indi ko ci lagin bi rek. Bu ko defee rek ñu daal di def concert bu rëy. Bu ma neexee sax ma ne décembre, ma ne 31 décembre fii lay tëgg. Ngeen daal di ñëw rek, sound system bi ñu war a am fii moo koy woy, ngeen daal di ñëw. Comme léegi ay duul a xew, ku nekk da ngay duul di defar sa programme. Ma duul man tamit. Maria Sina war a ñëw fii décembre daal di ñuy woyal. Kon nag 31 décembre, sound system bi nga xamante ne moo war a am ci restaurant Le Soleil chez Adams, ngeen jàkkaarloog dexu Maam Sang gi rek di lekk muy neex, mu leen di woyal. Fii lay xewee, fii la lépp di neexee, fii la lépp di safee. Xoola, na ngeen ñëw yéen ñëpp ànd ak seen soxna yi rek, daal di jàkkaarloog brise de mer bi rek. Et ne ratez surtout pas de réserver à la lagune de Somone, restaurant Le Soleil. Ça se passe tous les jours comme ça, 24 heures sur 24. Nee naa la dañu am sound system bu mag bu ñu war a def fii rek. Bu ngeen toogee rek ba war a daal di namante ku fecc yeeg ànd ak seen gel yi rek, na ngeen daal di ñëw, ndax nee naa la ñun ñu ngi fi ba jour 31 décembre, fii la ñuy nekk ba fajar. Kon ne ratez surtout pas de venir réserver avec nous. Am nañu ay crevettes sautées, calamar, gambas, brochette de lotte, dorade, coof, poulet frite, poulet yassa, langouste Cameroun, cigale. Bu leen neexee rek mun ngeen dugg suñu page boobu nekk ci Facebook, ngeen daal di réserver rek, ndax nee naa la xoola, pour réserver wul doo am place. Am nañu bateau boo xamante ne moo leen di traversé, ngeen ñëw mu traversé waat leen rek, ngeen daal di ñibbi. Bu ngeen buggee def noos bu neex, ñëw leen ci lagune bi, ñu defal leen feu de camp bu ngande rek, ngeen daal di jàkkaarloog brise bi rek, di lekk di naan rek, muy daal di neex. Nee naa la xale bi libéréel mère bi laay wax léegi, dootuma waxati mère libéréel booy bi, waaye booy bi libéréel mère bi. Booy mun ngaa duul, mën a fen, mën a sos say duul bu mu ñu topp ci at mu bees mii. Ngir Yàlla li lay war a sool dool dellul ca sa waajur ya. Doo mag, xale nga, 24 ans, am doom, ñu netti noonu mu sayakab mère. Lii histoire dina ko bind. Nee naa la day bokk ci histoire Sénégal. Konkorong koŋ la, xeer bu mag. Yow moom lii moom dañ koy bind ci histoire Sénégal, ndax nee naa la li nga fi def yaa ko fi def, keneen defu ko fi. Xale 24 ans moo takk meeru 90 ans. Loolu nag bu mu ñu topp, nee naa la ci at mu bees mii di ñëw, xale yi am leen jom, fulla, fayda, personnalité ak dignité, ndax nee naa la seen ndey yi dañoo sonn ci yéen, ngeen war a màgg rek fay leen, waaye nee naa la fayatu leen leen, ndax amatu leen jom. Ah, vergogne zéro. En tout cas sama vidéo xoola bere fag yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ama sirey sa jey Fatim Penda ak maa ñaan yaayu Philippe ak Zeyna. Décembre bi say dat xeere na te bëri, ñu ngi lay ñaanal jàmm ju bëree bëree bëri ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér. Waaye nee naa la kenn du Maria Sin may sa bige, Maria Sin maar moo coofe kay, moo roofe doore, moo boo moo jantale. Ah, Yàlla baax na nag.